Ñoo doon yuuxu yuuxu yooyu naan Sonko namm nañ la, ñi naan libéré Sonko, ba moom mujj gi Youssou Ndour sax moom mujj arrêté, tàllal leen micro bi. Djibory, ban jàngat nga am ci képp ku taqe wala képp ku laale ci gouvernement bi fi nekk nii, boo génnee rek xale yi daal di lay sonkoriser? Gisoon nañ ko ci député bi nga xam ne moom moo di Coura Macky bi mu demee États-Unis, gis ko ci njiitum réew mi bi mu demee New York, gis ko ci stade yi, ci concert yi, ba ci làmb yi. Ki ko mujjee dund nag moom mooy Youssou Madjiguène Ndour, ginnaaw bi ko patron dundee di Macky Sall. Moom Youssou Ndour fi muy defee concert la ko xale yi sonkorisé. Sonkorisé bi bàyyiwuñ kenn de.
Mais est-ce que xam nga yuuxu yi ñuy yuuxu Macky Sall, xam nga ko, ñoom Youssou Ndour ñoo ko teg.
Ci naka?
Yuuxu bi ñuy yuuxu ñoom Youssou Ndour, yaa ngi dégg? Macky Sall moo leen ko teg encore. Ma wax la leen, est-ce que xam nga lan mooy gouverner? Xam nga ko? Xam nga luy gouverner?
Lan mooy gouverner?
Hmm?
Waaw.
Wuy ma, ndax xam nga luy gouverner?
Luy gouverner?
Tey jii ma wax la communication, am na ñu nekk ci gouvernement bi ñoo xam ne boo leen laajee dañ naan la ñoom ñoo yore communication.
Waaw.
Ci gouverner dañuy gouverner. Gouverner rôle la député bi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Conseiller bi, ministre bi, yaa ngi dégg? Ministre bi, premier ministre, xam nga. Ñoo ñëpp dañuy gouverner. Gouverner mooy kenn ku ci nekk dox sa rôle. Ñoom bu kenn dee def dara, ñeneen ñi doxuñu seen rôle, moo leen yóbbee yuuxu yi.
Ah bon?
Waaw, tey jii ma wax la benn affaire. Buur lan moo tax mu tànn ay conseil?
Pour ñu koy conseiller xanaa.
Pour Pour bu juumee.
ñu koy conseiller. Waaw.
Nekkul pour bu kii de, pour bu juumee.
Wala balaa moo def dara laaj leen conseil.
Non, tey da ngay dem ci bu juumee. Parce que boo demee ci ne pour mu laaj leen, xëy na ñu laaj ko ba pare ñoom ñu doyloo xelam. Xam nga tey boo nekkee conseiller, nekk conseiller bu tappet, yaa ngi dégg, lu buur wax nga ne ko ayca noonu la, pourtant ni nga ko xalaatee noonu laa ko xalaatee, buur defar. Xam nga loolu am nañ conseiller yu koy def. Mais dama lay wax benn affaire. Tey jii député bi bu defoon rôle lu député, li tax askan bi fal ko, ministre bi def li tax askan fal ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Ku si nekk def li tax askan bi fal la. Yow mii tey fii nga toog nii, xoola, yaa ngi liggéeyal réew mi. Gis nga boo dérapé lu toll ni tarfatal ay ni, téléspectateurs yi nekk ci commentaire yi da ngay gis ñuy dal sa kaw ngay liir. Mais léegi yow segam yaa mën a toog fii yow si live Feeling Dakar bi, nga dérapé, téléspectateurs yi di dal sa kaw. Jëlal sa bopp nag nga natte ko nguur gi, lan moo tax ñuy dal seen kaw?
Askan wee kontaanul ci ñoom.
Non, bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Xam nga loolu? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que tey doo tey jii bu ñu nekkoon Feeling Dakar nga dof dofaale ma.
Waaw.
Ñun ñëpp nekk benn dof. Yaa ngi dégg? Mais loolu bu yàggee nan lay demee? Xam nga tey da nga teg ngóone ak xalaatam. Yow ak sa xalaat, man ak suma xalaat. Man de sama xalaati bopp nag man moom laay demee, ah wax dëgg Yàlla. Mais munu ma ñëw ba fii loo ma wax ma ne lu ngoone wax baax na. Non, du ma demee noonu. Comprendre nga li mu la wax? Parce que dofaguma. Léegi dama lay wax Youssou Ndour.
Waaw.
Li ko boole ci coow li bi xamee ni problème yi am na, ministre ban la woon?
Ministre conseil la doon na fi, ministre culture aussi.
Waa culture.
Waaw.
Est-ce que moom culture bi mu féete mus na génn def ak ñoom benn communication?
Laajal naa la ko de.
Non booy waxtaan ñaara kay def nag. Munoo ma laaj loo maîtriser wut, danga may mun di tontu ñu dem.
Danga maa man la laajaat naa la ko, man maa féete Waaw.
Ma ne ndax non non xam nga ñoo nekk ci dëkk bi. Ndax dégg boo déggee nga ne ma dégguma ko de man.
Ah.
Foofu laa bëgg nga dugg fa waxtaan wi dox. Wala du ngoone du noonu. Waxal rek man dama tukki woon.
Waaw, baax na. Waaw.
Nekkoo Sénégal.
Waa léegi moom mi.
Nekkuloo Sénégal yow.
Moom mi ministre de la culture doon dégg na fi culture.
Waaw.
Yor na fi ministre culture, doon na fi ministre conseil.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi coow yi amee, journaliste nga. Ndax dégg nga ko mu génn rek si wàllu.
Waaw. Ah, coow yi am ci kii bi.
Waaw, si dëkk bi yëpp.
Waaw, non.
Waa léegi moo waral yuuxu yi.
Waaw kay.
Wa lu waral yuuxu yi?
Waaw, dégguñ, waaw, moom de dégguñ ko mu wax.
Wala waa léegi dama lay laaj benn affaire.
Waaw.
Xam nga tey Bamba daf ma woo mu ne ma del liggéey Feeling Dakar, topp kaa lañ la tege. Am na wala amut? Léegi topp kaa bu amoon benn faay, Bamba moo koy régler wala ñun ñii di def topp kaa? Bu ñu waxoon fii ba Yàlla def ñun ñu juum ci wax, ñun ñooy rectifier suñu bopp wala Bamba mooy toog fii di ñu rectifier?
Ñun ñoo rectifier.
Naan non, jaañnaar na ngeen ko baal, daa juum nangam nangam, ndax Bamba moo la koy defal?
Déedéet.
Ndax moo koy defal ngóone?
Déedéet.
Léegi ñoom xam nga fan lañ juumee? Bi ñu gisee ni am na lu am te Yàlla dogal na ko ci seen nguur, kenn ku ci nekk ngóone côté bi nga féete, est-ce que amoo droit wax?
Mais est-ce que moom Youssou Ndour mérité na lii ñu ko def ci concert bi?
Non, da nga may déglu ma wax la rek. Xam nga Youssou Ndour, yow da nga xoola yéen Sénégal, xam nga lan mooy seen problème.
Waaw dam waaw.
Youssou Ndour chanteur ak Youssou Ndour ministre du benn. Démb Youssou Ndour ministre lañ doon yuuxu, yuuxu ñu ministre Youssou Ndour chanteur.
Ah ok, d'accord.
Si Youssou Ndour ministre nga ma laaj, laajoo ma si Youssou Ndour chanteur, laaj ma si Youssou Ndour chanteur. Waxal rek loo ma laaj. Am na wala amul ngoone? Ndax daf ma laaj mu Youssou Ndour musicien.
Amina gi dafa neex rek.
Youssou Ndour moo sol ñaari costume, ñaari mbubb la sol.
Youssou Ndour mi waa ok, ko li ma laaj si casquette boobu si laay wax ak yow.
Waaw.
Si te démb ban casquette lañ ko yuuxoo? Du casquette musique de lañ ko yuuxoo.
Casquette ministre lañ ko yuuxee.
Léegi dama ne olof day wax benn wax bu rëy, nee na ku sarmaati yaa ko fekki. Waaw, te loo bëgg a mucc ci coowam dawal commencement bi. Yaa ngi dégg? Tey démb ñi fa teew di fekk si Youssou Ndour, lan moo taxoon ñu fekk si Youssou Ndour démb?
Musique bi.
Musique. Léegi dama ne moom moo tooñ ñooñu wala ñooñu ñoo ko tooñ? Youssou Ndour ak ñooñu ko tooñ?
Youssou woote concert, xale yi ñëw de.
Non, dama ne démb ngoone ñu fa dugg, lan moo tax ñu dugg fa?
Waaw.
Du musique.
Musique, waaw.
Waa léegi ñi waa xaara xaara, baal ma tuuti, maa ngi ñëw.
Est-ce que xale yi tooñuñ? Xale yi ñëw concert ba de.
Waaw, baal ma tuuti ma ñëw, baal ma tuuti ma ñëw bala maa perte lii nii may wax.
Ñëwal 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 ñëwal, waa ñëwal.
Yaa ngi dégg? Dama ni démb ñu fa ñëw, lan moo tax ñu ñëw? Du Youssou Ndour musicien. Waa ngoone ñi fa doon ñëw di bañ ñu désordonné affaire bi, ñooñu Youssou Ndour musicien lañ ñëwal.
Waaw.
Mais Youssou Ndour ak jëmmam moom, yaa ngi dégg, moo fa sol ñaari mbubu yu ñu xàmmewut. Léegi nag ñi ko seet si pour musique dañoo jaaxle, ñi ko seet si pour politique jaaxle. Léegi bi ñuy yuuxu Youssou Ndour ministre, léegi ki nga xam ne Youssou Ndour musicien la xam danaan mais yuuxu yi lan moo ko waral? Ñii danoo réew, ñii danoo lii, ñii danoo laa. Fekk na nit ki, jëmm nit ki moo ànd ak ñaar, comme ni ngeen koy waxee yéen, parce que léeg-léeg nit day am ngeen ni dafa am lu ko dugg. Am na wala amut? Ngeen génnee loolu muy daanu. Am na wala amut? Démb nag Youssou Ndour ministre lañ doon yuuxu. Youssou Ndour moo dugal boppam ci ministre. Youssou Ndour, est-ce que xam nga bi muy dem di fekk ji président Macky Sall, dafa bàyyi nguur dem ci baadoola? Est-ce que xam nga loolu?
Ci naka?
Youssou Ndour li mu nekkoon moo gën président balaa muy dem ci buur.
Ah.
Li mu nekkoon a gën président bi. Youssou am na temps lu mu wax gaa yi def ko. Am na wala amut?
Waaw.
Xam nga sëriñ, dañu am suñ benn sëriñ bu baax, dafa daan sol mbub bu gudd, sol mbub bu gàtt. Benn ñëpp di ko rang di siyaare. Doom bàjjanam toog di ko xool. Yaa ngi dégg, xalifa général la woon fii rek, mu naa ne ko mais yow mi doom baaj ne ko yow sa xaya di gi nit ñi di nërëm nërëm mi sa kaw. Mu ne ko waaye maa xew. Loo wax kenn du ko def, lu ma wax ñu def ko. Youssou Ndour bi muy ñëw dafa jóge ci xew dem ci xew yi. Te démb dafa am way boo xam ne wayam la. Démb way boobu la waroon wayaat. Bi mu naan amani amani du ma fàtte Bamako.
Temps nag woykat nga.
Bamako bi lay dindi def ci France.
Temps nag woykat nga.
Comprends nga li mu la wax?
Temps moom woykat nga.
Non, ba xaw la ba pare moom Youssou Ndour, ma wax la dara, est-ce que xam nga lu saxoon Youssou Ndour di ñëw di leen laaj pour ngeen def ko président? Xanaa xamuloo yéen nekk président Sénégal a gën a yomb. Nee ma lu tax?
Lu tax?
Youssou Ndour dafa maîtriser sénégalais yi. Démb xoola li lay wan ni Youssou Ndour dafa maîtriser sénégalais yi.
Waaw.
Démb bi gars yi di yuuxu di sonkoliser affaire bi, lan la def? Ànd ak ñoom.
Taxaw tàllal leen micro bi.
Ma waaw, yaa ngi dégg, ànd ak ñoom. Xam nga lu tax mu def noonu? Dafa jëfandikoo xam-xam. Parce que tey bu leen bañaloon loolu, gars yi mun nañoo jëfandikoo doole te day gën a métti ci ñu ñëw fekk si ko.
Est-ce que xale yi jënd ñoon billet bi pour ñëw saboter concert bi? Parce que léegi xale yi dañuy ñëw, dañ naan képp ku laal si lii rek loo xewle sax dinañ ñëw, dinañ jënd.
Waa dama ne waa dama ne
Bu jaree jënd billet, xale yi dinañ jënd billet.
Dañ leen sonkorisé,
Xool ko ci stade.
waa léegi
Xoolal, xaar xaar, baal ma rek. Xoolal stade bi nii Jimbori bi ñuy football ñu ne Sénégal, xale yi lu ñu def?
dañ la sonkorisé,
waaw non
Wër billet yi ba sonn amuñu ko, teewu booy di wër rek.
xale dañ la
waa xaara xaara
Waaw, di
sonkorisé de.
xaara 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 xaara, yaa ngi yóbbu ci débat bi ci beneen format, nekkul foofu.
wër ba am. Gis nga bi booy amee billet yi ba dee ko sonkorisé stade ba. Waaw, non, dama lay jox exemple foofu rek.
Waa kaay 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 ma wax la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma wax la benn affaire. Ñaata musiciens ñooy dem France di tëgg, kenn yuuxu leen? Waxal.
Waaw, yow laa déglu de.
Ma ni ñaata musiciens ñooy dem France di tëgg, est-ce que yuuxu nañ leen? Waxal.
Bu musicien yooyu bokkul ci nguur gi.
Ah waa kay nag moo tax ma ne la Youssou Ndour ministre.
Waaw, loolu laa la wax sànq, man la ku laala ci nguur gi kay dinañ la yuuxu.
Waaw, Youssou Ndour ministre moo fa ñëw ndax ñu yuuxu ko.
Waaw.
C'est que xam nga lan laa dul d'accord. Ah affaire bi nag yuuxu yi nañ ko amal àpp. Yuuxu day am àpp.
Stratégie, est-ce que dina am ab?
Waaw, parce que tey jii léeg-léeg nguur gi amuloo lépp looy def fii ci réew mi ngóone te nitu nguur du fa toog.
Ngoone moo xam ne dafa war a liggéey.
Waaw.
Comme démb ñoom Penda Gisee, yaa ngi dégg, ak ñooñu ñu yóbbu nga xam ne liggéey moo leen ñor. Ak asulaw beeg concert googu. Yaa ngi dégg, tey bu ñu yuuxoo affaire bi, ñooñu seen liggéey day arrêté. Te le fait que ñuy nekk di yuuxu te askan bi tamit yu liggéey bi ñuy liggéey ñu leen yuuxuwaale. Ñooñu bu ñu liggéeyul dara dematut. Est-ce que loolu tax tamit dana delloo réew ginnaaw wala dana ko avancer? Loolu donc moo ci nekk.
D'accord. Ban jàngat nga am ci Youssou Ndour ni mu demee woon concert foofee ca Paris, xale yi sonkorisé ko? Tout à l'heure maa ngi wax démboori mais dégguma. Mooy que ni xale yi ñoom pare nañu, képp ku laale ci nguur gi, boo organisé, boo nee entrée bi 1 million la sax, xale yi dinañ dem wëri billet yi. Bàyyi la ba nga toog ñu sonkorisé la. Moom déggul fi ma ko laajee moo tax.
Ñu sonkorisé la. Mooy li ma wax rek, xam nga xale yi moom dañoo takku ba dëgër ba mel ne citronnelle.
Waaw kay Xale yi moom fi mu toll nii pare nañu.
Parce que dañoo pare lépp loo xam ne dafa laale ci nguur gi nga xam ne moom mooy nguur gi fi ne. Yaakaar naa ne boo ci duggee te defuloo benn intervention, mooy li ma waxoon keroog, nee naa la Youssou Ndour dafa juum. Parce que côté bu ma juumee, bu la neexee na fii ku mu neex nga nekk sénégalais, nekk nationalité sénégalaise, am nga droit nga politique, am nga droit nga dem far ak ku la neex. Kon doonte sénégalais lambda bi lu mu amee droit ci lu ko neex def, bu ko neexee nga faral Macky Sall, bu la neexee nga faral ku la neex. Mais Youssou Ndour dafa am ñaari mbubb moom yoo xam ne moom la gàlloo. Ñaari manteau la sol. Dafa sol na manteau bi nga xam ne porteur de voix la, sol na manteau bi nga xam ne moom mooy woykat la. Kan mooy woykat bi? Mooy messager bi. Kan mooy woykat bi? Mooy loo xam ne da ngay xool tey, nee naa la Youssou Ndour woy na lu ne, woy na ba woy suñu plat national ceebu jën. Amul benn son boo xam ne tey looy dund tey te mënoo cee am son boo xam ne tey war nga ko mën a teg déglu Youssou Ndour. Youssou Ndour dafa woy lu ne lépp, amul lu mu woyul ci àdduna, woy na lépp. Ceebu jën sax yaakaar naa suñu plat national woy na ko. Mais Youssou Ndour ba pare dafa nangul xale yi patriotes yi ni lu ñu nekkee, parce que da ngay gis tey ña ñu sonkorisé ñoom Coura Macky ak ñeneen ña ñu barricade, bu ñu nanguloon xale yi patriotes yi li ñu bëgg, ñu taxaw waxanteeg ñoom, kon yaakaar naa ne du yegg fii. Mais Youssou Ndour nangul na patriotes yi li nga xam ne moom lañ bëgg en tant que messager. Nee na leen may ma may leen 2 minutes ngeen jàllale seen message bi ngeen bëgg a jàllale. Te message bi lan la? Mooy libérer Sonko, libérer Sonko, libérer Sonko. Kon damaa gëm ne Youssou Ndour ci boppam nangul na Sonko, daf ko nangu parce que xale yi dañoo sonkoriser fi mu ne, dañ koo dëbb ba mel na dege. Youssou Ndour dafa dugg, ñu wan ko ne sa soirée bii ñu ngi fi ñëw gaa, li ngay def neex nañu trop, waaye nag nangam libéré Sonko moo ñu ëpp solo. Mu daal di taxaw parce que dafa am ñoo xam ne boo fi ay libéré Sonko wala wax Sonko dañuy jaayante yow doole, te ñett du bëre, waaye ku ne xam ne ñaara mën kenn du dëgg. Bi ñu commencé di wax, Youssou Ndour dafa leen jox cër bi ñu jël, may naa leen 2 minutes ngeen jàllale message bii. Kon Youssou Ndour dama naan sax moom dafa nangu, parce que bu mu demee ba nga xam ne mooy jeexatal bi 4 weer, lu tax ma ne ko Youssou Ndour waroon sax démissionné, ndax nguur goo xam ne nguur gu jeex la. Youssou Ndour moom messager la, te Youssou Ndour boo xoolee ni partem tudd ak fi mu toll, nga war a xam ne ni Youssou Ndour nan la partem tuggul du fekkee ma ci boole. Waa lii kon moom lu mu fekk bokk na ci. Macky Sall ba mu nekkee du fekk na ci bokk, ànd na ci ba ci jeexatal gi mu romb, mais dafa juum. Fi ma nee Youssou Ndour dafa juum, parce que Youssou Ndour tey moom dafa nekk chanteur boo xam ne Youssou Ndour ambassadeur u Sénégal la, moo ñuy sigil ci bépp réew.
Dëgg la de.
Fépp lañ ko xamee. Tey jii da ngay xool bi mondial amee, mondial boobu, coupe du monde boobu amoon, da ngay xam boo am na dëkk yoo xam ne boo leen nee Sénégal duñ ko xam, mais boo leen nee pays Youssou Ndour ñu ne la aha, parce que Youssou Ndour yaakaar naa ne moo gën a nekk sax vedette jamono boobu ci président bi fi nekkoon, parce que ñëpp ko xam. Moo tax Yàlla bu la joxee benn nomba tànk bi, Yàlla bu la joxee benn garaat bi, Yàlla bu la joxee benn làmmiñ bi, sa wax fasaa ba boo nee dar ñëpp déglu la. Dafa waroon a am loo xam ne fekkee yow koo xam ne yow yaay ministre am te yow yaa koy conseiller, nga dégg gis sénégalais ni mu mel, sénégalais ni mu mel ci doomu réewam ak li jot a xew ci Sonko yépp, nga yor télévision te kenn gisu la, nga wax ci télévision mooy nga da nga naan télévision bi mel na télévision ñag di teg ay musique, di teg ci yeneen, te Sénégal di tàkk, say doomu réew di tàkk. Youssou Ndour ngay messager, nga xam ne woy nga lu ne, génnoo ci, woyoo ci, wax ci, ngay ministre ak lépp, taxawoo benn yoon nga wax ci. Donte bu dee ministre conseiller nga ci jamono jooju, bu tekki woon li nga xam ne moom mooy ndomba tànkam, wala mu woo ki nga xam ne moom lay conseiller ne ko dellul ginnaaw, wala woo def conférence de presse, ndax donte amaana mën na koo wax, waaye def conférence de presse boo xam ne jàkkaarloog askan bi, wax leen lu leen neex, wax leen lu leen naqari, xamal ne carrément yow mi nga xam ne yaa ma jël tabb ma ministre, suñu doomi réew yi di jeex. Ci Adji Sarr ba tey 14 personnes dee, te du ma ne 14 personnes, dama naan 14 000 milliards personnes, parce que boo xoolee noonu lañ koy jugé ba àdduna bi di jeex. Ak boobu ba tey ñaata nit ñoo fi daanu? Youssou Ndour toog fi mu toog jënd galaas, waxul, ñaxtuwul, wayul, génnul wax, génnul dara. Ndax lan? Ndax nguur googu ci nga bokk.
Te yow ngay woykat di messager boo xam ne àdduna yëpp dañ la bàyyi xel, bu yeggee xale yi dañ koy sonkoriser ba dëkk bi déggu. Te sonkoriser bi ñu ko sonkoriser dafa nangu. Teel a nangu day yombali duma. Du dëgg. Xale yi seen message boo xam ne la allah kulli àllin, képp ku laal ci gouvernement bii nga xam ne xale yi dañ leen war a sonkoriser, wala nga laaj ci leneen loo xam ne xale yi d'accord ci, foo taxaw ji sonkoriser la, comme ni ñu ko defee stade Ablaye Wade, feneen ak feneen. Te yaakaar naa ne nii lay demee ba keroog Sonko di nekk ci liberté am, wala ba keroog Sonko di jot réew mi. Yaakaar naa fu ñu taxaw ñu sonkoriser leen.
Jërëjëf, merci beaucoup.
En tout cas démb Youssou Ndour daanaka jarul woon muy jël ay policiers ak yooyu pour ñu garder soirée bi. Parce que démb ba xale yi yuuxoo, moom moo nekk policier boppam.
Waaw, dañ ko sonkoriser sans violence.
Xam nga nangu ak rawale sa programme du benn. Moom daal rawale na programme bi. Xaw ma nag nu muy def, parce que après bi mu paree wala way jaay doole baaxul, jaay doole xanaa boppam la ko wayal. Yaa ngi dégg, moom mi bokkoon ci doole ji.
D'accord.
Loolu la rek.